La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Liñ ci ñaan di ko ci sàkku mooy sag yàgg fi rek ak sag wér, ndax xam nañ ni sag yàgg fi mooy njariñu jaam ñëpp nag, ku ko xam ak ku xamul. Liggéey Cheikh Fall bii ni nga ko taawoo fa nga ko yóbbu, xam nañ ni kéemaani Cheikh Fall rek la. Waaw, loola nag ñoom xam nañ ko, ñu bëgg fas yéene ànd ak yow rek ci liggéey bi ba mu soob la. Waaw, te lépp loo bëgg nu am kàttan nu mën koo def. Waaye ay jàmbaar lañ lool. Waaw, lii may sa màngara seere si sëñ Omar Seck mii ak ñi mu àndal, loola nun ñi fi nekk ñëpp seere nañ ko, ndax dañu koo jaayante bu wér a wér. Waaw, loo xam ne àgg na si 50 million wala mu ëpp ko, loo xam ni ñoom jaayante nañ ko si diggante bu gàtt, def ko si liggéey bu maam Cheikh Fall bi. Loolu nag pësteef la, te nun xam nañ ci dara. Kon ñaanal leen Fall ñu am kattan, ñu wér, te ñu am xéewal yu ñu la liggéey la. Ñoom loolu rek mooy seen bëgg. Xam naa li si des si kàddu sëñ Omar Seck da koy àggale, su ko defee sëriñ bi ñaanal ma. Waaw, jërëjëf Fall.
Ñu boole di àll Cheikh Fall, saytu naa leen biir ak biti, waaye duñ la war mukk, duñ la war mukk. Fall, lu ñu am jox nañ la ko. Nag yii desoon, pexe jeexoon na, doole jeexoon na, waaye jom ak loolee rofaat moo ko motal. May si mi xam na ci dara, ndax damay jékki-jékki ay 20 000 ak 2000 loolu laa ko yónnee ngir gars yi jeexal nañ. Waaye sa doole ak sa kattan, koroog ba ci dem bi mu desee 4 millions 500, ma woo suñ ne ko jox ma sëñ bi, ma dégg ko, nga ne ma ni nga ko bëggee na ko amee. Wallaahi lancim sama jaam bi ma ko réglé am na lépp mat na. Kon Fall, ñun ñi ngi sant, waaye àlli Cheikh Fall nag leen may kattan, may leen doole. Lu Yàlla bind ngay nooy rek àlli Cheikh Fall nga, loolu Yàlla dogal, ku neex ak ku naqari, lu Yàlla bind ngay nooy rek àlli Cheikh Fall nga. Waaye ñi tënku ci daara ji nga xam ne ñooy jël seen addiya di ko joxe ci liggéey bi, ñooñu lay sàkkul ñaan ba pare soog di law ci mboolem murid yëpp nag. Ñooñu na nga leen dooleel ci sa kattan gi ak sa sañ-sañ bi, ndax la sa tàmbalee ci Cheikh Moustapha Fall ba ci Sëñ Cheikh jëm mu wutu, lépp yaa ngi ak dooleem ak doole sa doole bopp ji la Cheikh Fall defal. Te man xam naa ko xam gu wér, ma bëgg nga tibb ca may leen wërsëg woo xam ne loo bëgg mën nañ. Ñoom nag ñu ngi jotuwaat mel ne soccet di xaar sa ndigal ci Tabaski ji rek, loo bëgg ci xarit boo waxee ñu indi ko. Jërëjëf Fall.
Waaw, sëriñ bi nee waaw.
Ginnaaw moom li muy liggéey. Xam na ko te du ko def.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, sëriñ bi nee na moom day mënul lu dul sant leen ak ñaanal leen rek. Waaw, ndax nee na li ngeen di liggéey xam ngeen ko. Waaw, te xam ngeen fa mu jëm. Waaw, kon lii ak bëggam, li bëggam mooy li fu ngeen yóotu rek ngeen àgg fa. Waaw, nu ngeen ko bëgg rek ngeen amee ko ni. Waaw, sëriñ bi sant na leen bu baax, sëriñ bi gërëm na leen, ndax liggéey bii day kawe na lool mboolem ku fi ñëw. Li ma doon wax démb rek ci turu sëriñ bi, liggéey bi ñi koy yéem ñëpp bari na, waaye nag li fi nekk lépp murid yi dong nga ko fi def. Waaye yéen am ngeen ci wàll woo xamante wi wàll wu rëy la, wàll wu yaatu la, ndax ba ñuy jub koor gi nga ñëw fii fi sëriñ bi sàkku ndigal li sëriñ bi jox la ko, ngeen sasoo fi téeméeri nag ci liggéey bu màgg bii muy liggéey bu maam Cheikh Fall. Loolu yi tey jii sama borom tawféexal la sëriñ bi wax rek, moom liggéey bi moom moo ko defal boppam, du si nun kenn moo ko defal boppam. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen yóotu ngeen jot sax, lu ngeen bëgg a liggéeyal Cheikh Fall rek ngeen am kàttanu liggéeyal ko ko. Waaw, di mboolem alal li Cheikh Fall nag, góor ak jigéen ñu ne si dëkk bi, réew mi ak ñu ne bitim réew.
Yàgg fi rek.
Waaw, seen jëf moom sëriñ bi yàgg na koo seere. Cant gi bu doon doy ñu ne doy na, waaye cant du doy sëkk, ndax liggéey bi moom fekk sëriñ baa ngi fi rek liggéey bi di dox. Waaw, kon nu gën a góorgóorlu rek. Waaw, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp nag taxawal ñi nekk bitim réew, ñi nga xam ne nekkuñu fi, ñu xam ne ñi leen fi taxawal mat nañ sëkk nag. Waaw, ndax lépp lu war seen digg ak sëriñ bi ñoom ñu ngi leen koy taxawal. Waaw, kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm. Waaw, xam naa ndigal loolu li ngay waxit nag, buñ sa àggee sëriñ bi dana ko jottaliwaat rek, muy ndigalu Tabaski yi. Waaw, waxtu ko sàkkoo jottali rek danañ ko jottaliwaat alali Cheikh Fall, nu yaatalaat ko si liggéey bi. Waaw, waaye am ngeen ndam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Maa ngi sàkku laat ñaan ñi tënkuwul ci daara ji nag tey yónnee seen addiya fu ñu toll maa ngi di sàkkul ñaan. La ko topp moo di murid yooyu nekk Maroc te jaarale seen suñ Mamour Ndaw nekk seen jëwriñ ci fii ci liggéey bi.
Dañoo yónnee suñu Maamu Ndaw bëgg démb 313 000, ñetti mooy 60,000 ak 2,500. Suñu Maamu wutal leen ci aw nag teg ko ci. Moom lañu indaale. Ñooy nag sëñ bi mi ngi sàkku ñaan sëñ bi baax a baax. Sëñ Maamu ne leen sëñ bi ñaanal, defal leen tawfiix ba liñ bëgg sëñ bi ñëw ñu mën ko.
Incha Allah, jërëjëf. Waaw, waa Maroc yi, waaw Fall. Waaw, sëñ bi ne dégg na li nga wax bu baax. Waaw, ñoom de Fall ay jàmbaar lañ lool. Waaw, nun de xam nañ jaayante gi nu jaayante si liggéey bii, lépp bëgg ndamul Seera Fall rek muy sa ndam. Waaw, nu nelawunu yenn lun fanaanul, waxtu wu ne ñi ngi nekk rek di dox. Pape Maysa mii xam na si dara, moom mii moo demoon Fuuta, waaw, fu sori nekk fa di xool nag yu rafet ndax bëgg rek lu baax. Waaw, moom mii mu lu ñëw mu yónnee ko ko, moom mu topp daral yi di wër. Waaw, nag bu fi ñëw moom mii moo ko saytu ak li nu jënd wute si biir dëkk bi, muy lim boo xam ne ñoom ñu ko jëf sax xamuñu ko, waaye nag pëstéef rek lañ ko jëfe nag. Moo tax sëñ Omar wax ne mi ngi sàkkul ñaan yeneen murit yi nga xam ne donte bokkunu sax si alali Seera Faal ni ñu koy waxee tënku si, waaye nag ñi ngi yëg liggéey bi di yónnee seen addiya, xam ne bu jaaree si ñoom dana egg si fi sëriñ bi. Waaw, ñooñu sëriñ bi ñaanal leen ba ñoom it li ñu bëgg lépp nu am ko. Waaw, jàmbaar lañ lool. Sëriñ Mamour Ndawit si liggéey bi jàmbaar la si, ndax yaa ko boole woon ak moom, moom it mu bàyyi lam ja ñamu àndaloon mu ñëw daal koy seeyal si biir mbooloo mi. Soxna Jali Batoog soxna yépp rek, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ñii ñu àndal. Ñaan leen baax Fall. Waaw, te nu teewaat fi déwén nag fii nag. Waaw, indil la lu ëpp lii nu andi woon nag. Waaw, nañ fi teewaat déwén Fall. Waaw, loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg, nañ fi teewaat déwén, bu déwénee nu ñaanaan ñaan gi jëmale waat déwén jéeg rek Fall. Waaw, bisimilah Fall. Waaw, kon ne nu tàllal sëriñ bi ñaanal ma. Waaw, ñaan si màggug jëf ji nag sëriñ bi yàgg fi déwén.
Sëñ Daam.
Te ñëpp ñaan, waaw.
Wala boo ñaan day nangoo, da nga ciy nangoo yàgg.
Waaw, amiin Fall.
Da nga ciy nangoo yàgg.
Amiin Fall, amiin Fall, amiin.
Da may wax ne ma.
Waaw.
Déwén naa la fekkaat.
Amiin Fall.
Nangul ma ko.
Waaw Fall.
Nangul.
Waaw, alhamdulilah Fall, alhamdulilah. Waaw, tubaarkalla. Aca tàllal leen tey wax amin. Amin, amin Fall. Amin, raayoo leen. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.